Rek benn mbir boo xam te ni jaaxal na ñu bari, ndaxte fan yéen génn, ki nga xam te ni moom mooy PCA wu Locafrique di Amadou Ba génnoon na wax jafe-jafe yi mu am ak ndoomam Khadim Ba. Yow, gannaaw bi nga yëgee loolu yi tamit, lan la def si koo xam ne am na relation famille bi?
Waaw, man xama xamul sax exactement fu ngeen jëlee information bi comme quoi gisee na ak ñoom, mais c'est une réalité aussi. Gisee nañu parce que Amadou, c'est un frère, Khadim sama doom la. Te Sénégal dañu nekk ci réew moo xam ni nit ñi dañu war di boole, mais pas war di yàq nit ñi. Nag Sénégal nag, ay nit yi intérêt ñoo fi yëpp, ay opportunistes, ay trafiquants d'influence dañ fi bari, ba nga xam ni dañuy fekk njaboot jaamur, ñu ñëw bëgg ko tas pour yokk seen alal ñoom. Te Yàlla mooy joxe alal, moo koy maye, mais ku mu ko mayit, nit ñëpp dañ la ko war a sàmmale. Sinon Yàlla moom, gis nga ndegam économie àddina bi yëpp la mën a bafouer, waxante ma la ak économie ñaari nit. Et ñi nga xam ni nag vraiment, man xaw ma seytaane laa leen mën a tudde, xaw ma lu ma leen mën a tudde, mais ñi nekk ci diggante njaboot googu, luñ ci mënti def danañu ko layoog seen borom, parce que papa ak doom, képp ku ci war a wax, dañ ci war a wax lu rafet ak luy defar ak nu alal ji mën a toll nag, parce que alal moom, ni mu mën a defaroo tey, noonu la mën a yàqoo suba. Donc ku ne da nga ko war a sàmm. Man nag, effectivement, affaire bi ma ko déggee ci nuy samay nit, mënuma ci woon a ndegam yëfi jaambur laay dugg bis bu ne, waxante ma la ak yëfu nit ñoo xam ne dañoo am kóllëre. Man maa dem seeti Amadou Ba, papay Xaadim, bureau, ni ko: "Amadou, lan moo xew, lan la?" Bi ma expliqué, ma ne ko dara jar ko fi. Léegi man dama bëgg nga ñëw sama kër. Ma woo Xaadim, mu ne ma amul benn problème, Gaston, ma yow sama xarit nga. Ma woo Xaadim, ni ko: "Xaadim, dama bëgg nga ñëw dajeeg sa papa sama kër." Mu ne ma: "Père, man sama père nga, amul benn problème." Samedi soir, ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw, ñun ñett rek nekkoon ci kër gi, waxtaan ba juboo, ku ne gërëm sa morom. Xaadim, papaam won ko ni ko: "Man maa la jur, alal ji man moom mu ko, yéene ko moom, yéene ko war a sàmm." Xaadim xamal ko ni ko: "Papa, ñun moomunu dara, yaa moom lépp, mais nag ñun on a le devoir de te protéger et de nous protéger, mais alal ji sunu du moomu, du sunu alal, mais nag dañ la war a protéger." Loolu bi mu ko waxee it, papa ji yaram wi daw na. Ma ni ko effectivement quoi, sinon Amadou, sa doom yi su la protéger wul, les bandits de ce pays là vont te mettre dans la gueule des loups, ñu lekk la, sànq sa njaboot, parce que Sénégal ay lekkat rek fi nekk léegi, ay bandits yoo xam ni dañuy doylewuñu li ñu yor, waroon leen a doy, mais doylewuñu, dañuy bëgg a jël li ñu yor, bëgg a jël lu keneen yor. Man dama xamul boobu alal lu ko nit di doy, parce que jël sa alal, Yàlla dimbali la nga am alal, nga bëgg a sànq njabootu jaamur, nangu seen alal booleeg sa bos. Ma ne ko: "Gis nga Amadou, su ngeen deful ndànk, yéen ñëpp ay perte. Liggéey ngeen bi bëgg a dee, yow sa doom yëpp jàngal nga leen li nga leen war a jàngal, yar nga leen, man fekke naa ci lu bëri, mais su ngeen dégloo nit ñi wala ñi leen wër wala ñi leen soi-disant conseillers yi leen wër di wax, yéen ñëpp da ngeen di ñàkk, te Yàlla dafa leen di jéppi sax." Ñu comprendre ko. Ma ne ko nit ñu baax ñëpp wax nañ ci, muy ca xalif général des mourides ba porte parole, ñëpp ku baax ca bëgg lu baax wax nga ci. Mais nag foo fekk ñu baax it, da ngay fekk ca wet ga ñu bon ñoo xam ne yàq rek a leen tax a jóg, te ñooñu ñoo taxaw tey pour yàq seen diggante, pour seeni intérêt personnel, pour am fay avantage, pour mën a seen affaire bi tas sax, ñoom ñu récupérer ko et tout ça.
Ak li mbir mi jëndroo nekkul problème famille kese, waaye dafa am ñeneen.
Non, famille kese du ñu xuloo. Famille nan Yàlla nu Yàlla musal ci seytaane ak ay naafeq, musal ñu ci loolu ci sunu famille yi, parce que seytaane ak naafeq mën noo tas lu ne, ñooy tas sëy yi, ñooy tas mbokk gi, ñooy tas njaboot, ñooy tas lépp. Ci lépp nag li ñu koy def yëpp, seen intérêt bopp rek a tax ñu koy def. Mais nag lii aussi xëy na baax na ci, parce que xëy na lii nattu la, su leen dalul woon bakkan sax xajoon na ci nit ñi. Liggéey na fi ba amee milliardaire très jeune, bàyyi ko fi, te ñoom ñu ngi dund, Yàlla may na leen bakkan.
Léegi Amadou Ba moom, ndax dellu na, Khadim Ba pardon, ndax dellu na si direction Locafrique nga xam te ne fa la nekkoon mais baa jiitale woon?
Non, te yooyu ñoom waxtaan nañu keroog samedi, juboo nañu ci lépp.
Biig ci guddi rek Amadou papam wooraat na ma ni ma effectivement woo na Sayer Thiam, son avocat, ni ko soo xëyee na nga dem ci Xaadim, waxtaan nañu, jubóo nañu, dem leen ngeen nu mu tuddati kii angle yëpp, réduire angle yëpp, ngeen waxtaan jubóo. Xaadim na toogaat ci place am direction générale. Xam nga ci tey ci site lay waxee, nëbbatuuma. Papa moom waaw bii wax ma loolu ni ma danañu jubóo, avocat bi dina fa dem, danañu waxtaan, waxtaanu famille la. Li tax sax ma bi ngeen ma wooyee ma ñëw, xam nga lu tax? Parce que dama ci sawar, parce que sinon bandi yi, parce que ay bandi laa leen mën a tuddee, du ñu sonn, dañuy continuer di yàq. Mais bandi yi dama leen di xamal ni li ngeen di yàq du sotti, nan bàyyi yàq bi. Kii jubóo na ak doomam, Xaadim dana toog ca place am, dana nu Xaadim lépp lu bàyyam bëgg, bëgg na ko. Baay bi xam na ni moo jur doom ji, moo ko liggéeyal lépp, moo ko dénk li lépp. Li ñuy ñaan Yàlla kay mooy famille bi yëpp nañ retrouvé wu, ñoom ñëpp, muy seen yaay, sœurs yi, frères yi, ñëpp ñu nekk benn, ñu dellu ca bañ a déglu naafeq yi ak seytaane yi ci réew mi. Parce que suñ ko defee ñoom mënoo defar sa famille ba pare bëgg a yàq famille yu jàmbur ndax say intérêt personnel, c'est pas bien. Dara nag taxul may wax lu dul defar, defar rek a tax may wax. Te it képp koo xam ni Yàlla jàppale na la wala ngay nit ku Yàlla baaxal na la, loo ci man ci ñaan nga ñaan ko ci aussi pour benn seytaane kenn bañate xaj seen diggante. Parce que xam naa ni ñoom waxtaan nañu, ñaari magum jëm yu toog waxtaan, man maa fekkee ñu waxante, ku ci ne vraiment gërëm sa morom, tagg sa morom. Baay bi gërëm ko foofu, wax ni Xaadim daawul siggi sa xool ko, wax baaxaayam, wax lépp, wax yar gi mu ko yar. Xaadim reconnaître ni papaam li mu leen defal lépp, investissement bi mu def ci ñoom yëpp. Mais seytaane yi, ngir Yàlla yonent bi, bàyyi leen famille jàmbur te musal leen ci seytaane yi, musal leen ci yàqkat yi, musal leen ci waxkat yi. Te waxkat yi ñu xam nan xam ni fi mu ne léegi découvrir nañ leen, nand nañ leen. Te suñu continuer nag beneen yoon tur ci tur yi lay jaar. Waaw, suñu continuer ñiy yàqkat yi, suñu continuer yàq, ci tur yi la ñuy jaar, parce que mënatunoo yàq gaa moom. Donc bee boo ñu bàyyi ndax mënatunoo yàq, c'est fini.